Bismillahi rahmaani rahim.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar te di leen ñaanal ak jàmm ak tawféex. Di wax ni sunuy kàddu Yàlla leen fekk ci jàmm bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, tey ñu dellusiwaat nag Daaru Kan Thiès, kër Sëñ Basiiru Kan alxuraan Nurullahi. Mbokki Daaru Kan TV, ñu di leen nuyuwaat bu baax te di leen siyaar. Ñu ñëw seet siwaat ki nga xam ni kenn du leen ko présenté waat, muy Sëriñ Basiiru Kan alxuraan Nurullahi. Sëñ Basiiru, ñu ngi lay nuyu.
Wa aleyka salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Daaru Kan TV, rawatina njiit la Cheikh Mourtada, Cheikh Mouhamadou Lamine Modou, ñoo ngi leen di siyaare baax, di siyaar mbokki julliti, mbokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñoo ngi siyaar ñëpp te di leen balu xaq, di ñaan sunu kàddu Yàlla na leen fekk ci jàmm ci daraja Seexul Xaddim. Gannaaw loolu ñu ngi siyaar Seex Muntaxa Mbàkke, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te dolli ak wéram, ba liggéey bi mu sumba liggéeyal maam suñu borom eggale ko ci lu kawe njortam, yàggal ko fi lool ndax mooy suñu njëriñal tey ak ëllëg. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di jàllit mbaaleen di ziar bu baax Serigne Mor Kane di xalifab Sidna Alioune Kane, di ziar bu baax itam Serigne Cheikh Kane mi nga xam ne mooy suñu bunt ca kër ga, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te dolli ak wéram, ak mboolem ñi ngeen bokkal liggéey bi ak mboolem jullit Yàlla yëpp diñu seetaan. Jërë ngeen jëf.
Waaw sëñ Basiiru, te ñu ñëwoon tey di bëgg nga leeral ñu tey benn, maanaam ñaari mbir. Ñaari mbir yoo xam ni sonal na doomu aadama yi. Maanaam lënt na seenum xel. Te bëggoon nañ nga amal ñu ci ay leeral, muy wàllum cat ak rab.
Waaw, loolu day Cheikh Mouhamadou Mourtada, laaj nga lu am solo, lu mat a laaj, loo xam ne tey xajul ci benn émission, xajul sax ci jotug doomu aadama ngir mu toog lépp di ko leeral, waaye des na la ci mën a dimbalee tuuti luñ la mën a xamal loo xam ni dana bokk ci màndargay doomu aadama yi su ko gisee ci yaramam xam ne cata ko waral. Ndax boo fàttalikoo seen yoon wee ngeen fi ñëwoon, yaa ngi laaj siti, am na tuuti lu mu nuroog moom, te bariwaana lu doomu aadama yàqule cata ko ko yàqal, bariwaana lu doomu aadama yàqule raba ko ko yàqal. Ñoom ñaar sax dañuy dem ba xaw a nuroo, dañuy xaw a nuroo ay jeexital ci jëmmi doomu aadama. Su ko defee la ca jiitu ci kàddu, jiitu ci itam ci fi nga xam ne fa ngeen toll ci laaj bi, mooy nit ki nga xam ne suñu borom dogal na ci jëmmam lan moo ko gàllankoor. Ndax cat li muy def bari na, rab li muy def bari na, waaye ñoom ñaar ñooñu bari na lu yàqu ñoo ko yàq. Tey su fekkonte ne dangaa bëgg a leeral ki nga xam ne ci àdduna cat daf koo sonal lool, cat dana topp doomu aadama ci laata muy gane jamono ci biiru waajuram, cat dana topp doomu aadama ba ci biir bàmmeelam. Kon xanaa àddunaam jeex na. Laata muy gane jamono cat topp ko, mu dugg ci biir bàmmeel cat topp ko. Suñ ci waxtaanee tuuti des na la ko gën a leeral, ndax cat mooy li bon. Nit ki dana nekk di góorgóorlu ci jom ak ngor ak taraanga, jëkk ba ci yàgg ay mbiram yépp deltu ginnaaw. Waxuma la ñàkk sawar gi moom ci jóg dem di liggéeyi, waaye day tàyyel boole kook ñi ko suñu borom booleeloon tan ko doon jàppale ci wàllu liggéey, ñooñu la ko suñu borom di nattoo xol ba cat jàpp leen ba tax du leen bëggati, di ànd ak ñoom ci fitna, suy wax ak ñoom di leen gëdd, di toll ci tolluwaay boo xam ne xamuñu ko ci woon moom. Loola cat moo koy def. Cat dafay xaw a niroog ku xaw a beew tuuti, waaye nag la ko jiitu mooy doomu aadama cat nu ma la ko mën a leeral. Nit di nga bokk ak moom ndey ak baay, wala sax nga doon ndeyam wala nga doon baayam, catu ko moo waral ñaare mag ñu baax ñi bu nu waxee ba pare ne la macha Allah. Lu ko waral mooy cat akub sew-sewam, cat ak lim mën a yàq, cat ak lim mën a def. Cheikh Mourtada, soo bëggee leer lu tuuti ci cat, da ngay gis ne comme ni ma la ko waxee ne nit dina toll ci biir waajuram sax cat topp ko. Mooy nit dana Yàlla suñu borom dana ko dimbali muy dund ci sutura ak ngor, gis ku baax ku mu bëgg, Yàlla boole leen, nga dégg rek ca diggante bu gàtt ñu ne am na tut tànk, nga dégg doomu aadama yi ak seen wax, ah kon de dana rafet, kon de dana mel nangam, kon de nangam ak nangam, kon de ñoom tekki nañu, kon de nangam nangam, ñoom de seen doom ji moo xam ku góor ki la Yàlla may ko wërsëg, ku jigéen ki li muy li léegi ña nga xam ne ña koy catu fa ne féete mooy moom de comme am na ci doom alhamdulilahi rabbil alamin. Dégg nga jooju wax. Nga dégg bu dee ku Góor ki la nga dégg ñu ne ah moom de am na ca doom, kon alhamdulilahi rabbil alamin. Luñ ci jublu jàppe nanu ni bu dee teraangay ku góor ki la mbaa teraangay ku jigéen ki, kenn ci doom yi dana am lenn lu mu ciy def loo xam ne dana tax ñoom ñu tàmbali ko war a mën a wax. Nga xam ne xale ba moom bala muy juddu rek suñ borom dana ko natt mu ñëw judduwaale cër yu manqué, mbaa mu judduwaale bët yu muuru, mbaa mu judduwaale ak wéradi. Loolu lépp da nga gis ni cat dana koy def. Waaye cat noonu mu koy defee, boo dee seet noonu la ko rab mën a defee. Ndax bariwaana mag ñi lépp lu ñu daan def lu ne dañ koy waajal, ndax suñu bilaa nee na waajal gu baax dana antul itte. Moo waral mag ñi daan waajal di def yitte ci lépp loo xam ne suñu borom dogal na ñu ngi koy bëgg te am ci yéene ngir di ko def, seet ci ngërëmal Yàlla, seet ci mbégum Yàlla, jiital ci Yàlla kese te bàyyi xel sa digganteeg sa borom, bokk na ci li nga xam ne dana lay musal ci cat, Seex Murtada.
Waaw, loolu foofu dañ fay dugg tuuti taxaw fa. Wàllum cat bi.
Waaw.
Maanaam da ngay gis doomu aadama ñëw ci yow. Léeg-léeg dañ koy gis. Mu ñëw ci ab sëriñ. Maanaam ni ko man day, bu dee jigéen la. Day ñëw ni ko man day, ah ku ñëw ci man rek ngir bëgg maa taxi. Suñ waxee ba affaire yi d'accord rek, mu dem yoonam. Maanaam loolu cat la wala rab la?
Ñaar yëpp dana ko def. Xam naa da nga may muñal ñu doxal ci wàllu cat bi. Ndax côté rab bi ak cat yëpp ñoom ñaar dañuy bokk di def lu mel noonu. Nit dana góorgóorlu, Yàlla mooy dogal lu ko neex mu mel na mu war a mel. Saa yu nit ñëwee bu dee góor la, mu dem fëgg bunt ku mu mën a bëgg, gannaaw bi nga xam ne alalam yàqu na, suñ borom sédd na ko wërsëg wu yaato yaatu, cat yàqal ko ba nga xam ne alal ja day deltuwaat ginnaaw. Ci lu mu koy def loo njëkk, cat a koy jàpp ba alal ji mu yor du ci xalaat lu dul fo, dana ca naan sàngara, dana ca taxawaalu, dëkk cee taxawaalu, dëkk cee taxawaalu ba alal ja seey. Catay def loolu. Dana jóg itam néeg bu mu bëgg tànn ko ngir jàppe ne jiw wu baax la ngir mu war a fa seeni faa wut soxna, cat jiitu ko fa ba ku mu ñëw ni la bëgg naa la, Cheikh Murtada, kooka daal di koy amal ngànt. Rab cat nag nuroog rab, ndax rab dana la xiital ci bu dee ngoro woo ngir fo mu def lool ak bëgg, waaye saa yoonee damay takk rab taxaw yàq ko ba nga xam ne ku góor kee bañ baa ku jigéen kee bañ, mbaa mbokk yee sax am ku feeñ ci biti naan xamuñu woon ni nii la demee. Kon nga xam ne cat ak rab moom saa su nekk am na nu muy taxawee, waaye jàppal ne cat moo gën a sew gën a gaaw, waaye cat li muy yàq moo ëpp fuuf. Bariwaana lu nit ki di jànkonteel ci yaram wuy metti, alal ju yàqu, xel mu tëju, naqar wooy dëkkee, lépp cat a koy def. Cat dana jàpp nit ba bu fekkonte ne mu nekk borom xam-xam, nekk koo xam ne misaal dafay toog di atte ñu di ko dégg, cat dana ko jàpp ba mu jóg def mbir wëlbati ko, ñi am xam-xam yépp xam ne li mu def tegewul ci yoon, te loola cat a koy jàpp ndax naw gun ko naw ci xam-xamam. Cat dana topp doomu aadama mu nangoo liggéey lool, am wërsëg lool, cat topp ko ba mu xëy dootul nangoo liggéey, boole ko lu mu yor yàq ko, bi ci des tam ku mu xulool, ku mu waxal xuloog yow ngir cat a koy def. Cat dana xiirtal doomu aadama ba mu gedd ndeyam, gedd baayam ngir cat a ko yóbbee loolu, génn seen kër jàppe ne mënal na boppam. Cat dana topp doomu aadama ci yu baree bari yu nuroo ak yooyu, waaye su xajul ci benn émission des na ci waxtaanaat yu bari, waaye jàppal ne cat daal su fekkente ne ni ko olof di waxe mooy bu reyul semmal, dana topp nit ci bi mu gañeegul jamono, dana topp nit ba nit faatu ñu ne jërul ñaanal. Yàgg ngeen ko dégg, ndax mu ngi dëkk ci lu baax, moom day diw mu ngi ci nangam, diw de ab taalibe la woon, diw na cat a ko topp te bàyyiwul kenn nag. Moo waral auzu billahi mina seytaani rajim jooju danay war ci jullit bu nekk mu di ko faral di wax, ndax lépp lu jaam bi di dugg war na caa ñaan ak mucc, lépp lu jaam bi di dugg war na caa ñaan njariñul tey ak ëllëg. Waaye cat ci boppam day topp ci biirub yaay, di topp ba ci ba muy dugg bàmmeel, kon cat bawul fenn.
Waaw, léegi maanaam foofu tamit am leneen loo xamante ni mbokk taalibe bi bëgg nañ nga leeral ñu ko fa.
Waaw.
Muy doomu aadama bi nga xam ne day nekk maanaam nit njaay, nekk nit koo xamante ni nit kuy kaf di ree la. Maanaam nga xam ni kii xol bi dara newu ci. Waaye day jekki-jekki rek xar kanam ba mel ni du woon moom. Wa ilaa mu lay nettali naan su bu dee nelaw, bu yeewoo day mel dañ ko doon dóor ay yet. Wa ilaa mu mel ni yaram wi da doon diis ak yooyu. Maanaam ñu bëgg nga leeral ñu yooyu xeetu cat la wala déet.
Cheikh Mourtada, loolu cat dana ko def, rab dana ko def. Cat li ëpp ci doomu aadama di ko def daal.
Ndax yooyu yëpp ku mu dal wala ku mu nekk ci yow, ndax am nga saafara boobu?
Ok, waaw.
Waaw, mooy tëj. Ah, loolu da nga koy dagg de xanaa.
Waaw, am ngaa dem, waaw.
Cheikh Mourtada.
Waaw, ñu bëggoon sëñ Bassirou nga leeral ñu doomu aadama bi nga xam ni su duggee ci mbir rek.
Waaw. Waaw.
Mbir ma du ant.
Waaw.
Wa ilaa danaan moom lu mu lijjanti loolu du sotti.
Waaw, loolu moom mooy li ma la leeral sànq Cheikh Mouhamadou Mourtada. Ñoo ngi lay sant bu baax te di la gërëm ci dimbal gi ngay dimbali ñi nga xam ne suñu borom dogal nañu war a jaar fii ci Daaru Kan TV di xool suñu jëmmi bopp yu lott yi nga xam ne xamuñu, mënuñu, am nañu yéene ku bëgg ngir dimbali jaami Yàlla yi, ndax jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi la suñu borom wax, moo waral ñu di ko leeral nii. Laaj gi nga laaj am na solo lool. Bariwaa na ñoo xam ne tey bu ñu jógee am programme nga jox leen rendez-vous ni leen soo ñëwee kat dama lay signer contrat pour nga liggéey, cat dana tax mu biddanti sax mbaa mu far tàyyel mbaa ci diggante bu gàtt xol ba jaxasoo ba ne ko waaye mën ngaa am lu ko gën. Cat danay def loolu. Wa illaa ka nga xam ne moo ko woowoon ne ko kaay ma defal la programme, jikki ba mu yàgg daal ni ko yow kat li ma la doon wax nan ko mujj far teg ba keroog jamono di soppi ko, loolee cat dana ko def. Cat daal boo dee xool Cheikh Mourtada ak a gaaw ci tas yaakaar, ak a gaaw ci fecc kóllëre, ak a gaaw sax ci li nga ma laaj mooy soppi jëmmi doomu aadama. Nit ki dana nekk ak yow di waxtaan, ngeen jël ci yoonu baax ngir fas yéene caa dund, ngeen jikki ba ci yàgg cat dox seen diggante, ndax yéen ñaar ku ci nekk tolluwaay bu mu ca am, doxinum ca am, cat dëpp leen yéen ñaar ba yow mi koy dox nga tàyyel, moom mi koy bëgg mu tàyyel, loolu lépp cat dana ko def. Kon ñu bàyyi xel rek ni cat la muy yàq ëpp fuuf la muy defar. Kon saa yu nu xëyee war nañ koy muslu. Bokk na ci sax li ciy dimbali jaam bi bu fekkente ne mën nga ko waxtu wu mu mën a doon, 20 bisimilahi rahmaani rahim ak benn ak salaamun xawla min rabbi rahimin, nga di ko bootal ci bisimilahi rahmaani rahim ji ba muy 20 yoon ak benn, nga bind ko ci këyit, xooj ko, sangoo ko comme ni ñuy sangoo set, dana la musal ci cat ba mu set wecc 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 wecc, te dana ko dindi ci kartanu Yàlla. Te boo ko dee saxal sax cat du la mënal dara.
Waaw, loolu sëñ Bassirou, loolu ma xam ni da nga koo baaxee rek mbokk yi ñuy seetaan. Waaye tey yooyu ku mu sonal ba sonal la, nga wër fu ne mënoo am ku la ko saafaraal, ndax bu ñëwee ci sëñ Bassirou Kane Alxuraan Nooru Laay dina am saafara si.
Waxuma la am saafara si, waaye dañ ciy yokk leneen. Cheikh Mourtada, xam nga Seydina Alioune mi nga xam ne moom moonu defar jaare ko ci jëmmam jooju ji Serigne Cheikh, danoo dimbalee loo xam ne waxuñu dara, waaye boo tollee ci bunt bi ñëw ñu xam sa aajo, boo egsee sa aajo dafay faju ci ndimbalal Yàlla. Ndax du ñu wax lu ñu xamul, du ñu jéem lu ñu mënul. Ndax sëriñ bi moom wax naa la ci émission yu bëri ne la Yàlla pour nga ñaan ko may la da nga koy jëfal lum la ruse, te ñun defuñu lu dul jaamu Yàlla ak sellal ak nangoo liggéey ci li nga xam ne moom lañ suñu borom sédd muy daaray Alxuraan di ci jàngal donga yi, yalwaani wunu dóoruñu. Gis nga boo nee cëpp fii wala nga wooñu téléphone ba ñu gëstu, ndax lu mu ci mën a doon nit ki xamul ci boppam dara, bu la woowee ba laaj la, la nga koy njëkk a laaj mooy kan, ndax nit ñi dañoo wuute. Boo gëstoo néeg mënoo cee dugg te jaaru ci bunt bi. Boo gëstoo ba xam ñaar yooyu lan la ci, moo xam cet la, moo xam rab la, moo xam liggéey la, soo ko gëstoo ba xam ko la ca suñu borom digle ci nga xam ne warees na caa mën a jaar, nga xam ne moom la la ci suñu borom dimbalee yow mi nga xam ne moom yow la nu woo, moo xam Basiiru la nga woo, moo xam keneen nga woo, buñ ca jaaree des na la ci mën a dimbali ngir Yàlla. Dañ lay seet nag ba gis lan mooy jàngoro ji.
Waaw, jàngoro ji nga xamante ni mooy jàngoro cat ak rab sonal na doomu aadama yi ba nit ñi fi mu ne maanaam ñi ci ëpp. Léeg-léeg nga gis koo xam ne daa dem ci sëriñ sax ñu ne ko dañ laa liggéey.
Waaw, cat dong nga ko jàpp.
Waaw, cat dong ko jàpp.
Nit ñi dañoo wuute ay xam-xam Cheikh Mourtada. Doomu aadama bu nekk Yàlla moo bind jaam ñu uutele leen, waaye ñun ci sunu jëmm du ñu dugg ci lu ñu xamul. Lépp loo xam ne suñu borom dogal na nga laaj ñu ko, lan ca xam lan la cay wax. Waaye jàppal ne ñett yi nga wax, liggéey, cat ak rab ak lu mu ci mën a doon, dana feeñal ci jëmmi doomu aadama. Waaye suñ ko gëstoo ba xam lu mu ci mën a doon, amu ci lu ñu mënta saafara ngir Yàlla. Ndax itam boo dee xool da ngay gis bariwaana ñoo xam ne dana nu xëy suba siti dong moo leen di jàpp, seenu yaram diis gann. Amaana siti joojee dem na ba def leen hémorroïde, muy metti seeni yax. Mën na nekk jabet muy metti seeni yax, di leen miirloo, di metti bopp. Bu mu ci doon, su ko defee boo demee ci koo xam ne melul ni Basiiru, mu jàppe ni dañ laa liggéey wala noo def nangam, nga di ca sonn te doo ca gis benn résultat. Maanaam bari na loo xam ne bala cee jàmbee dugg na ko gëstu, lu mu ca mën dara moo xam ne mën na ca mu góorgóorlu ci. Gis nga fi mu toll nii bari nañu yàq jamono ba nga xam ne tey nii may def nii bokk na ci li may def kersa. Gis nga bu waneen tur amoon wudul sëriñ dañ cey jaar. Ndax dama bëggoon ngeen bàyyee xel ne ñun duñu ay sëriñ yuy ñaan yoo xam ne dañuy nekk di nu ma ko mën a waxee, sëriñ ñaan la, noonu laa la ko mën a leeral. Waaye li nga xam ne moom tax a jóg mooy dimbali jaami Yàlla yi. Daaray Alxuraan la ñu yor di defar ay nit, di leen tàggat ñu jëm ci yoonu Yàlla, di joxe ay turu Yàlla, di tàggat ay jëmmi doomu aadama. Ci biir loolu nag ca la ñu sëriñ bi dimbalee, ndax fa nu bokk ak lañ fa doon Moo waral ñu di ca dox, waaye dañoo yor ay taalibe ñu yaakaar nu àdduna ak àllaaxira. Te nit ki nag ku la xas dénk boppam jàppal ne moo la gën, ndax amul lu dul boppam te moom la la dénk. Ñooñu ñu dénk nag moo waral am na loo xam ne jombal nañ ko suñu bopp, waaye dafa toll ni ci wayjur yi la, moo xam ci xarit yi la, moo xam ci am di jàmm yi nga xam dañuy seetaan di nu ñaan ngir Yàlla tur wi ñu koy mbubboo bari lool, ndax Sëriñ Basiru Alxuraan Noorullaahi ña koy mbubboo bari, moo waral ñu sàkku ñu génn ngir leeral, ngir ñu xam ne kat Sëriñ Basiru ci lii lay dox, Sëriñ Basiru kat nii lay defee. Ndax bariwaana loo xam ne tey ci àdduna bu fekkente ne da nga caa fas yéenee dox, faw jamono bi nga toll la fa xew moom ngay àndandoo ngir di ca dox. Waaye bu fekkoon am na meneen mbubb wala ñu am waneen solin, du nu taxaw nii ngir di leeral. Waaye ñu bëgg rek jaami Yàlla yi seetaan xam ne li nu ñor mooy Yàlla kese. Ndax sëriñ bi dafay faral di wax ni yóotu la ko jarul ba ñàkk la ko jar jaru ko. Ku jël sa bakkan jënde ko àdduna kese bu la sukuraat nuyoo nga rus. Te Sëriñ Tuubaa nee na kenn deful kenn dara, kenn deful kenn dara, lu waaye def boppam. Li ëpp solo ci doomu aadama mooy dëggu, dëggal, jubal, boole ko sellal ak ci lépp loo mën a ne. Soo ko defee suñ borom mën na laa dimbali, loo song lu ne daan ko, loola song lu nekk daanu. Ana dëggal ak jubal ak sellal lan ma moo koy may doomu aadama? Mooy sàmm sa ngor foo mën a ne, sàmm sa diine foo mën a ne. Ndax nag ñun dañoo bari ñu nu yaakaar àndandoog ñun ngir ñu nekk ay jaamu Yàlla yuy jaamu Yàlla. Kon boo nu ñëwee nga dékku ñu micro, yéen waa Daaru Kan TV, dafay jaadu ñu teqamtal leen. Ndax nag ñi ciy mun ñi koy defee bari na lool, waaye ma bëgg rek ñu xam ne bu doon lu ñuy mën a séparer, dañ koy mën a séparer. Ñun jublu wunu ci ngir luñ cay wane woo, ngir nit dégg nu, ngir gis nu wala woonu wala demee na neen. Ndax saa yu nu xëyee Sëñ Murtada, yow xam nga ci dara, di nga xam ne dañuy xat lool. Am na jot goo xam ne amuñu ko, am na tal goo xam ne amuñu ko, ndax suñu borom moo nuy dimbali. Ndax li nga yendoo, ku yendoo jaay màgget ba ngoon jot nga ne ko sa maam li muy jar, nga ne xaw ma ko, dafay fekk ne wax loolu ne. Waaye jàppal ni li nga xam ne fa la ñu toll, li nu ci jublu rek mooy nit ñi xam ne war na noo dimbandiku, ndax bariwaana luy nuroog soow te du soow, dafa weexandoo rek, lii mën naa nekkum sibet. Kon ñu bàyyi xel ni ñi woote woo bari na, ñi ci yëngu bari na, waaye na nit ki di am fulla ju toll ne li nga xam ne moo ko war mu di ko def. Bari na ñoo xam ne Cheikh Mourtada, xam nga feebaruñu, cet jàpp leen, xam lu leen dal, xol bu xel mu ñàkk a dal.
Xel mu ñàkk dal.
Xel mu ñàkk a dal bokk na ci feebar bi gën a bon, mooy def sa bopp ci sëriñ bu jóg nga wër seetal ma, ñun lay ku ñuul ki ci kër gi te xees, ku xees ki ci ñuul ki te ñuul, boo fa demee kat nangama nangam moo def nangam, ak ki nga dajee ci buntu kër gi bi ngay génn, yow da ngay dem ba saw fita dul tuutul toog. Fit woowee ñàkk a toog nag doy na feebar. Bi ci des mooy koo dem doo ko gëm, te gis nga ñaanal ku la gëmal ak duma ku la tooñul kenn mënu ko. Ndax boo ñëwee tey ñëw ci bii sëriñ ne ko jaar naa ci junniy sëriñ, lu mu lay ñaanalate? Ñi nga romb ñëpp suñu borom def na ci ñoom yërmaane nag ak ndimbal goo xam ne tey boo fa demee ñaan la suñu borom mën na la caa dimbali. Léegi nan nga mën a defee ropp junniy sëriñ benn bu nekk nga wër ko, sam xelal dalul rek. Kon jaam bi war na ci li jiitu ci moom mooy sellal digganteem ak boromam, di jaamu Yàlla tey ñaan Yàlla. Li nga xamul nga dem ci sa mbokkum taalibe ngir mu war la caa mën a dimbali. Kon ñu xam ne Basiiru li mu jublu ci émission bi bokk na ci ngir leeral jaami Yàlla yi, ngir ñu xam ni bariwaana luy gàllankoor doomu aadama, su ca defee buutee saafara suñu borom mën na ko caa dimbali. Loolu rek lañ ci jublu woon, ñoo ngi jéggalu bu baax.
Waaw, ñu bëggoon a leerlu rek, maanaam Sëñ Basiiru lan la mën a conseillé mbokki sëriñam yi nga xam ni ñooy dóor, ndax loolu dafa bari léegi ci jamono. Maanaam sëriñ soo xamante ni jànguñu, xamuñu luy alifun baaxul, mënuñoo tari fatiha, waaye dañuy lal seen sijaada di lekk xaalis doomu aadama yi.
Waaw. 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 Waaw.
Ñooñu tey boo leen doon xelal tey, loo leen di xelal ak loo leen di wax?
Li ma lay njëkk a xelal sama bopp laa koy njëkk a xelal.